Maa ngi ñëw fii ci Daaru Xuddoos Couture Cheikh Baba Gassama, moom tamit di jeune bu am talent, nekk fi tamit moom fii ci Yeumbeul route de Boune, di ko gëm boppam comme ni ma ko waxee rek ci ñeneen ñi, gëm liggéeyam. Moom la ñu fekk si fii, moom tamit ñu fas yéene koo laaj li nga xam ni moom mooy préparation événement bi. Baba, ñu ngi lay nuyu, sama waa ji.
Ñu lay fay bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax kay, xam
Naka liggéey bi ak koor gi?
Liggéey bi koor gi, sant Yàlla rek. Yàgg nañ ci moom, miin nañ ko quoi.
Miin nga ko, métti na de.
Waaw, métti na, mais nag sant Yàlla rek. Waaw, nice nice.
Noo dundee préparation Korité gi? Ku wax préparation Korité, wax tailleur ñaw. Niñ daan la gis ngay exposé fii ay njaxas yu rafet, mais xam naa am na ñoo xam ne jàpp nañ ni njaxas rek ngay liggéey, mais ñëw naa fekk fi tamit nga def fi benn demi saison bu am solo, bu rafet, bu doy waar. Gis naa fi tamit trois pièces bu rafet tamit. Yooyu yëpp dama koy gis fii te ni ñoo jàpp ne njaxas rek ngay liggéey yow. Ndax yow da ngay ñëw façon ñëw yëpp, di nga ñëw yëre jigéen?
Lépp la ñuy ñëw. Lépp, waaw, mais boo dee xool njaxas yi, commande ñoo ci sonal mooy bari, moo tax ñu ciy gën a basé lu baree baree bare, mais lépp la ñuy ñëw. Te boo dee xool tam nga exposé njaxas moo gën a xoromu quoi. Mais à part loolu lépp la ñuy ñëw moom, la ñuy ñëw lu baree bari ci biir di ko exposé ci biir, mais bu dee xool la plupart ci boutique moom njaxas lañ la ñuy exposé daal, waaw, à part loolu moom.
Noo dundee événement bi ak client yi?
Non, nice nice moom, gars yi moom nice moom, mais instant yi sax daanaka ay finition yu ndaw moo ñu des, parce que affaire jeex na ba pare, benn fan moo ci des, waaw.
Kon kenn du jooy?
Non, xalaatul loolu, ñun gars yi dañuy bëgg rek.
Dañ daan dégg ñaan tey ñoom dañuy téye sa ñaw, Korité bu jotee ñu la tëj seen place dem ñibbi, nga leen di woo doo leen jot ak yooyu.
Loolu li koy waral mooy nga engagé loo mënul liggéey. Waaw, mais affaire boo jëlee li nga mën liggéey rek da ngay arrêté. Mu leer na lii mën kaa liggéey, lii yenn maanaa nga jël ko, mais engagé loo xam ne lii fii ba gàmmu du pare da ngay sonal sa bopp rek, daw ngay mujjee, da ngay sonal sa bopp benn instant, waaw.
Te loolu mën nga cee ñàkk sax client bi.
Lu baree bari lim lay xañ sax day bëri, parce que dañ lay yóbbu sax feneen, da naan fenkat laak lu kenn xam, dañ lay dépassé, lu leen lay wax. Benn instant da ngay jël lu ma li yem, liggéey ko liggéey bu jaar yoon, pare ci nekk sa bopp.
Kon daal instant bi ay finition rek ñoo ci des yoo xam ni daanaka boo ko laalee rek mën ngaa daw ñëw julli jëw tamit.
Instant ñu toll nii balaa 23 heures lépp pare bu soobee Yàlla.
Incha Allah nga daal dem julli jëw tamit, nekk sa jàmm.
Jàmm ne ñooy dem sa gaale jaamu Yàlla ni ñëpp. Waaw, parce que gars yi lay ndax dañuy toog seen gaale jaamu Yàlla, bàyyi place ngay kër kër, loolu nag dara jaru ko ngeen. Benn instant yaa ma gën a xam, waaw.
Comme daal instant bi ni moom yow li ñuy wax lu jëm ci wàllu crise bi, lu jëm ci wàllu corona bi fi nga xam ne moom moo fi jaaroon, gars yi li ñuy jànkonteel di wax ni instant bi nii clients yi ñëw ñu xaalis amul ak yu demee noonu, yow loolu dalu la?
Non, loolu demee noonu.
Clients yi ñëw na ñu daan ñëwee.
Affaire lu métti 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 gars yi ñuy sol yére. Waaw, parce que sac bi la quoi, moo tax lu métti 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 gars yi ñuy sol yére.
Lu métti métti dañuy xotti ñëw ñawlu.
Barke Alxuraan kay, lu métti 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 gars yi mënul ñàkk loolu, parce que xale yeeg mag ñëpp dañuy sol yére, parce que bis bi moo ko laaj, mënul ñàkk, farata la ci bis bi, lu leer laa la wax.
Looy wax sa client yi?
Waaw, di leen sant bu baax, di sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di sant Cheikh Issa Ndiaye borom jaas yi.
Borom jaasi gi.
Waaw, jeex na tàkk.
Moom sa xarit la de.
Waaw, sama doom ndey la, maam moom dara boolewuñu. Kenn xamul sax lu ñu boole maam moom.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, kenn xamu ko sax, kenn xamu ko.
Sunu borom la daal.
Waaw, affaire daal. Daf may dépassé sax man benn instant. Yow xam nga ci lu bare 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 bare. Waaw, sama waay la, sama lépp la, sama lépp la. Ndax kilifa gu toll ni moom te du dee lu muy dugg day ñëw wax ma ne ma lii ak lii ak lii laa bëgg a def. Loolu daal man daf may jaaxal sax benn instant daal, waaw, mais Waaw.
Yàlla moo leen boole. Ñu ngi koy nuyu au passage bu baax, Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi. Daaru Xudoos Couture ñoom lañ seet si woon nii, Cheikh Baba Gassama moom tamit comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali gi rek, di jeune boo xam ne jeune boo am talent la, macha Allah, ku gëm liggéeyam, gëm boppam. Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di leen kontaane. Ñu dem ci beneen élément, incha Allah rabbi. Aca Pape, ñu dem.